Lillahi xatta yarda. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin almurtada wa ala alihi wa sahabatihi zawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa almuslimuuna alfawzu wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow daal li nga xam ne sosoon naa ko ak yow ci wàllu alquran ak jommal gi mu jommal mbindeefi Yàlla yépp ci wàllu siifur. Te waxoon naa la xam-xam yépp boo leen dàqee rek ci siifur lañuy daanu. Moo tax li alquran man ci siifur amul benn téere bu mel ni moom, maanaam ci siifur yi. Su ko defee boo jëlee tey téere bi di alquran, nga jël limab yonantu yi muy baatab anbiyaaw ak xaruwaayam, wala nga jël baatab bashir ak xaruwaayam, ak nga jël baatab nazir ak xaruwaayam ya, ak limu yonantu yi seeni tur, wallahi muy anbiyaaw yooyu seeni tur lépp boo ko jëlee ci alquran yooyu ma jox la lim bi la lay jox mooy 518, te waxoon naa la ko démb muy 118. Boo jëlee maanaam takraaru kullin min rusuli wal anbiyaau wal bashir wal nazir yooyu yëpp wa mustaqaatiha wa asmaahum, mu jox la 518. Nga jël tabaarakallaahu, loolu la lay jox ci lim bi. Xoolal rasul li mu ñëw. Boo jëlee tey lu mel ni rasul, wax na ne qul atiu llaha wa rasula, muy baatab rasul jooju ci alquran, muy rasul boobu rek dana ñëw ci alquran limab 116 nga ñëw ci alquran baatab rasul ci maarifa ji ar rasul, qul atiu llaha wa atiu rasula, muy rasul jooju boobu ma njëkk la cee jox, ma nga ca Ala Imran limab raqamu 32. Boo jëlee nag wa rasulahu, muy rasulahu ci alquran dana ñëw 84. Lu mel ni tey wa man yaasillaha wa rasulahu, kooku demal nga seeti ko ca aaya 36 ci suratul Ahzab. Kon baatab rasulahu nga xam ne dafa daaf damir ji boobu mi ngi ñëw 84, comme ni nga xamee ne rasul mi ngi ñëw ci alquran 106.
Boo jëlee rusul, xam ne da koo jamoo, bi mu ko jamoo ba pare tamit mu maarifaal ko muy ar rusulu, kooku dana ñëw ci alquran 34. Moom la alquran ne tilka rusulu faddalna ba'duhum ala ba'din. Seetil aaya ja ca suratu Baqara aaya 253. Waaye boo jëlee tamit tabaarakallaahu rusuluna, rusuluna am na yaa koy jël daafal ko maanaam nuunu jamaa, dafa lay jox maanaam lim ñëw ci alquran 18 fois, comme lu mel ni wala qad jaat hum rusuluna bil bayinaati ja nekk ca aaya Maida 32. Waaye boo jëlee tamit baatab wa rusulihi, nga xam ne jamoo taksiir la ba pare daaf damir ji, lu mel ni wallazina amanu billahi wa rasulihi ja nekk ca suratul Hadid aaya 19, kooku boo koy seet tamit 18 fois moom maanaam la ñëw ci alquran. Boo jëlee rusuluhum, kooku 12 fois rek la ñëw ci alquran, lu mel ni qaala rusuluhum afillahi shakkun, demal nga seeti ko ca suratu Ibrahima aaya 10. Boo jëlee nag rusulan jamxu taksiir jooju, waaye nag di nekk di nakira, lu mel ni wala qad arsalna rusulan min qablika, xam ne yaa ngi koy fekk ca suratu Gaafiri aaya 78 nga koy fekk. Kooku moom bëriwut lu mu ñëw ci alquran, 10 yoon rek la ñëw ci alquran. Boo jël nag rusul yi jamoo taksiir la, mais dafa daaf yaawu mutakallim di yàlla ne kataballaahu la aglibana ana wa rusuli, kooku ma boo ko seetee ci alquran lépp ñeenti yoon rek la ci ñëw. Demal nga seeti comme rusuli jooju ma wax noonu, xam ne kataballaahu la aglibana ana wa rusuli, yaa ngi koy fekk ca suratu Mujaadala aya 21. Waaye tamit lu mel ni rasulina, nga xam ne mufrad la waaye dafa daaf nuunu jamoo, niki suñu yonantu bi bi alquran, lu mel ni loolu ñeenti yoon tamit la ñëw. Bi alquran ne fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al balaaxu, xam ne yaa ngi koy fekk ca aaya 12 ca suratu Taxaabuni, kooku ñeenti yoon rek la ñëw ci alquran. Boo jëlee rasulahum, mufrad la mais dafa jaar dafa daaf maanaam damiru mbooloo seen yonantu ba, lu mel ni wa hammat kullu ummatin bi rasulihim, kooku ñetti yoon rek la ñëw ci alquran. Lu mel noonu ba yaa ngi koy fekk ba tey aaya 5 ci suratu Gaafiri. Waaye tamit lu mel ni rasula, xam ne dafa am laamu galgal googu xëcc ko, xam ne dafa mel ni mi mel nga ne yaquluuna yaa laytana ataana allaha wa ataana rasula, wa ataana rasula jooju benn yoon bopp rek la ñëw ci alquran ci façon mbindin mi, yaa ngi koy fekk ci suratul Ahzaab aaya 66. Waaye tamit lu mel ni rasulakum, nga xam ne damir la daaf mufrad mi di rasul, daaf damir joo xam ne mbooloo la muxaatab, muxaatabuna mooy ñu ñuy wax ak lu mel ni am turiduna an tasalu rasulakum, kooku mel ni ma moo nekk ca suratu Baqara, nga koy fekk ci ayab 108. Kooku tamit li alquran di bëri bëri baatab rasulakum ñaari yoon rek la ci ñëw. Waaye lu mel tamit rasulaha, nga xam ne benn yonantu lay wax waaye daafal ko damir ju dellu ci jigéen luñ jigéenal. Waa comme lu mel ni kullama jaa ummatan rasulaha kazzabuhu, xeet woo xam ne saa yu leen seen yonantu ba ñëwalee rek ñu weddi ko. Benn yoon rek la ñëw ci alquran, yaa ngi koy fekk ca suratul muminuuna aya 44. Waaye lu mel ni rasul yi nga xam ne mufrad la mu daaf yaawu mutakallim, lu mel ni wa id awxaytu ila alxawaariyina an aminu bi wa bi rasuli, kooku tamit li alquran di bëri bëri benn yoon rek la ci ñëw, yaa ngi koy fekk ca suratul maayida aya 11. Waaye lu mel ni rek rasula, xam nga bee maarifa la woon, laam galgal gi ñëw, waaye bii tamit rasula rek la def, laam galgal gi ñëw na mais nakira la, kooku benn yoon rek la ñëw ci alquran, mooy la alquran ne fa quulaa inna rasula rabbika. Fee mufrad la, waaye fii laam galgal gi ñaar lay tekkale. Bu ngeen demee wax leen ne ko ñun ñaari ndaw yi sa borom lañ. Foofu tasniyaay lisim la laam galgal googu di tekkale, waaye fële moom laam galgal ga kenn dong lay tekkale. Bële maarifa la, bii nakira la, waaye bii benn yoon dong tabaarakallaahu la ñëw ci alquran, ndax bee dafa daafoon, waaye bii moom tamit daaful, moom kenn bii dafa daaf kon, waaye bële moom daafutoon. Waaye kon nga xam ne kon bu bi ñëw nii di nakira daafut dara, dara tamit daafut ko, maanaam bi ñëw nakira daafut dara, waxoon naa la ko benn yoon la, mooy defee ni wa ma kunna muazibina hatta nab'atha rasulan. Bii ba mu ñëwee tamit nag Di mufrad, waaye dafa daaf inna rasula rabbika. Moom tamit benn yoon boobu rek la ñëw ci alquran. Bare moom ñëw na 23 yoon ci alquran, waaye bii benn yoon rek nga koy fekk ci alquran. Yaa ngi koy fekk ca tabaarakallaahu aaya 47 ci suratu Taaha, fi Yàlla di waxee Moussa Haruna: dem leen, bu ngeen demee fa quulaa inna rasula rabbika. Waaye nag rusuluka nga xam ne jamoo taksir la, mais damiru muxaatab la daaf boobu moom benn yoon la ñëw ci alquran. Moom yaa ngi koy fekk ca suratu Xaafiri aaya 50, fi Yàlla tabaarakallaahu yaa ngi koy fekk kon ci suratu maanaam Ala Imran ci aaya 194 nga koy fekk ci, waaye benn yoon rek la, mooy li Yàlla di wax ne rabbana wa atina maa waadtana ala rusulika. Foofu benn yoon rek la ñëw ci alquran, suratu Ala Imran aaya 194. Waaye nag rusulukum nga xam ne jamoo taksir la en même temps, mais dafa daaf damir joo xam ne muxaatabuna la, mooy ñu ñuy wax ak ñoo xam ne ay góor lañ. Foofu li alquran di bëri bëri benn yoon rek la ñëw ci suratu Xaafiri aaya 50. Moom la Yàlla wax ne qaalu al awalam takun taatikum rusulukum bil bayinaati, suratu Xaafiri aaya 50. Waaye tamit boo jëlee mursaliina nga fekk ko ca jamoo musakar salim. Sëñ daara Cheikh mu dina rafaaxee waaw lu muy defati yaa boole ko tamit ñi maarifal ko ci al mursaliina. Kooku nag li alquran di bëri bëri 24 fois rek la ci ñëw. Lu mel ni tey ba nekk ca suratu Saafaat ca aaya 181, xam ne Yàllaa ngi wax ne wasalaamun alal mursaliina. Yooyu mel noonu xam ne maarifa la, xam liif ak laam di jamxoo musakar salim. Ala kulli xaal foofu 24 yoon ngay fekk façon boobu ci alquran. Mursaluuna ga nag fee dafa taxaw ci palaasu jar, waaye fii dafa taxaw ci palaasu rafaa. Kooku tamit nag di maarifa, yaa ngi koy fekkee ci alquran 9 yoon dong lay ñëw. Moom la alquran ne hada maa waada arrahmanu wa sadaqal mursaluuna. Kon nag foofu bu mel ni nekk ca Yaasin ci aayaat tabaarakallaahu 52, foofu nga koy fekk. Waaye tamit lu mel ni mursalun ca ismu maf'ul ma te muy tegtale kenn, benn la ñëw ci alquran ca nakira ja, mooy ne maanaam ataalamuuna anna saalihan mursalun min rabbihi. Kooku yaa ngi koy fekk ca aaya Laaraaf ca aaya 75. Bu mel noonu foofu noonu rek la mel ci alquran, nga xam ne benn yoon rek la ñëw ci alquran. Waaye nag mursalan ci ñi bindee ko ci laam goog ni mel noonu, wenn yoon la ñëw ci alquran. Moom la ko lu mel ni tey yaa ngi koy fekk suratu Raadi aaya 43, fi Yàlla di wax ne wa yaqul lazina kafaru lasta mursalan. Foofu kenn lay wax ndax yow nekkoo di kuñ yónni, ca ismu maf'ul ja di tegtale kenn, daafut dara, dara tamit daafut ko. Façon ñi bindee ko nii ñi bindee ko benn yoon rek ngoy fekk ci moom, benn yoon boobu nga koy fekk tabaarakallaahu ci alquran. Ala kulli xaal su ko defee tamit mu nekk ca suratu Raadi. Waaye nag bu jëy xam ne dafa ñëw ci jamoo mu ana salimi ni mursalaati, kooku wenn yoon la ñëw ci alquran, yaa ngi koy fekk ca suratul mursalaat aaya première, moom nga dégg mu ne wal mursalaati urfan. Lii yëpp Yàlla nga koy tudd ci téeréem bi, mu nekk istiqaaq boo xam ne xaruwaayu baat bi yëpp mi ngi bàyyee ko ci baatab rusul ak rasul ak yu mel noonu ci la baxee ko. Boo jëlee tamit nga gaaral lim yi nga xam ne ci ay yoon Yàlla tudd na ko yonantu yi, tudd ko tamit anbiyaawu yi nga xam ne ñooy ñuy bégle di xuppe, danañu fekk takkaraar ga ci lim yi, lim bi lay doon. Ndax dama laa wax ne boo boolee seen lim ñoom ñëpp, diggante Bachir ak Nazir ak mursaluuna ak rusuloog yëpp ak limab yonantu yi yim tudd ci alquran ak lim ba mu leen tudd, nga boole lépp wàccee ko, lu mu lay jox 518 yoon, muy 518. Boo jëlee Moussa rek moom kenn am na ci 136 la ko Yàlla tudd ci alquran, moom yonentu Yàlla Moussa. Ku moo bokk na ci ñi gën a bëri la Yàlla tudd seen tur ci alquran, ba yonentu daan toog ba ci kanam mu ne waay waay Moussa de xaw naa jeexal sama téere bi moom kenn. Kon Yàlla tudd na ko moom kenn rek 136 ci alquran. Haruna mi magam magee ko menn xat, 20 yoon la Yàlla tudd turam ci alquran. Yonentu Yàlla Suayb boog li muy foor foor 11 yoon rek la Yàlla tudd turam ci alquran. Yonentu Yàlla Daawuda li muy foor foor Fukki yoon ak juróom benn la ko alquran tudd, muy 16 fois. Yonentu Yàlla Ibrahima mile di bàyyi yonentu yépp, gannaaw bi ko Yàlla yónnee yonentu boo waxati Ibrahima ay baayam, Yàlla nga ko tudd ci alquran 69, muy 69 moom la turam ñëw ci alquran. Boo jëlee yonentu Yàlla Isxaaqa, li muy foor foor, tabaarakallaahu, fukki yoon ak juróom-ñaar la ko alquran tudd, muy 17 fois rek. Boo jëlee Yunus ibnu Matee, nga xam ne moom ak sayyidatuna Maryama ñoom ñaari yonentu yi rek mooy ñi dàkkantalee ci seen yaay, Isa ibnu Maryama, Yunus ibnu Matee, ñoom ñaari ñi le mooy yonentu Yàlla Yunus moom kenn ñeenti yoon la ñëw ci alquran. Boo jëlee yonentu Yàlla Huud moomu nga xam ne ñu ngi ko yónnee ci niti Aad ña, tama waxoon la ko démb, kooku juróom-ñaari yoon rek la ko Yàlla tudd ci alquran, seen mbugal ma nekk juróom-ñaari guddi ak juróom-ñetti bëccëg. Yonentu Yàlla Noox mii di premier yonentu bu Yàlla yoonal, alquran lépp mu ngi ko tudd 43 fois. Yonentu Yàlla Ismaayil li muy for for di maami yonentu bi, di nit ku xam ne moo takkoon te nit ñu ñuul ña, muy Haajara, nga xam ne yonentu bi maamam ju jigéen nit ku ñuul la, nga xam ne kon nit ku ñuul foor na. Waaye tamit alquran li muy foor foor ci saxaaba yonentu bi li ñuy bëri bëri, 124 000 saxaaba, benn nit ku ñuul la ci Yàlla tudd, muy Saydu, falammaa qadaa Saydu minhaa wataran zawwajnaakahaa. Luqmaan, nit ku foor kooku, ñii werante naan hakim la, ñii ne yonentu la, ñii ne waliyu la, waaye lu ca mën a xam nit ku baax la woon. Luqmaan moomu nit ku ñuul la woon, waaye Ismaahila mile takk nit ku ñuul am ci yonentu bi mu soqee koo ca, muy sayyidatuna Hajara, moom Ismaahila mile ala kulli xaal fukki yoon ak ñaar rek la ko alquran tudd. Sul Kifli ñaari yoon la ko alquran tudd. Yonentu Yàlla Ilias ñaari yoon la ko alquran tudd. Yonentu Yàlla Yusufa 27 fois la ko alquran tudd. Sakariya li muy foor foor juróom ñaari yoon la ko alquran tudd, muy sept fois. Yaquba six fois la ko alquran tudd. Boo jëlee baatab naaqatallaahi, gëléem ak Yàlla ga, ala kulli xaal ci idaafa googu di idaafatu tasrif, kooku tamit ala kulli xaal juróom ñaari yoon la ko alquran tudd. Luut ak li muy foor foor 27 yoon la ko alquran tudd. Waaye boo jëlee yonentu Yàlla Ayuba, ñeenti yoon la ko alquran tudd, la muy mën a muñ lool. Yonentu Yàlla Saalihu juróom-ñeenti yoon. Boo jëlee baatab Muhammad ak Ahmad ci alquran, juróomi yoon la ci wàcc. Isa 25 fois la ñëw ci alquran. Idrissa ñaari yoon. Yaxya juróomi yoon la ñëw ci alquran. Waaye boo jëlee Ali Yaasin, salaam ala Ali Yaasin, ku ne jàng na ko, wenn yoon la ñëw ci alquran. Adama li muy nekk nekk bàyyu mbindeef yi, 25 yoon la ñëw ci alquran. Suleymaan boo ko jëlee 17 fois la ñëw ci alquran, muy 17. Yasaxu moomu di ab yonentoob Yàlla, ñaari yoon la ñëw ci alquran. Boo boolee lim yii muy lim bi nga xam ne moo nekk ci alquran, nga jël limab yonentu yi Yàlla tudd seen tur ci alquran, 25 yonentu lañ. Boo jëlee ñoom ñëpp seen lim bi, kenn ku ci nekk la ko Yàlla tudd, nga boole ko majmoo ko, mu jox la 518. Ci 518 fois moom lay tolloog. Kon nag limab maanaam tudd yonantu yi, nabi yi na yeeg, mubashirina yeeg, munsirina yeeg, ànd ak xaruwaay yi le baat moom tamit ak maanaam limab ala kulli xaal tudd seen tur yi lépp, mu jox la 518 tamit la lay jox. Kon nga xam ne mbiram Yàlla xamut asaar dëgg dëgg. Yàlla moom kenn dong moo mën a indi lim bu tolloo nii ci téeréem bi. Keneen ku dut moom bu ko defoon rek dana xam lu ëpp mbaa mu am tamit tabaarakallaahu lu manqué. Kon Yàlla rek mooy Yàlla, moom kott dong tamit moo jar a jaamu. Waaye xoolal tamit téere bi ni mu loftalee. Boo jëlee li Yàlla takraar rusul yi ak li mu tudd naas yi, baatam naas yi, te xam nga ne bu ne rusul rek nit ñee ko tax a jug, mooy kuy jëlee ca teenab Yàlla ba di sotti ci ndaaxal mbindeef yi, ku mu ci ñoom ñaar ñoo xem lim buñ wàcc ci alquran. Boo jëlee rusulu baat bi ak xaruwaayam yépp, lum lay jox ci alquran? 368 moom la ñëw, 368. Bu jëlee baatab rusul yi, waxoon na ko, 368 la ñëw ak xaruwaayam yépp. Boo ko ci jëlee, boo jëlee baatab kalimatu naas, am baatu naas ji firi nit, ak xaruwaayam yépp yépp, mu jox la 368. Xam nga ne lii Yàlla rek moo ko man. Te ku tudd ndaw wa war a sa xel daj kañ yónni ndaw la ca moom. Kon nag ndaw li Yàlla yónnee, muy kenn ku mu tànn wala ñenn ñu muy tànn ci ñun, ndaw yooyu yëpp baat ba bi tekki samay ndaw lañ Ak nuñ mën a xaree yaa xam, 368 la ñëw ci alquran. Boo jëlee baatu naas bi nga xam ne ndawal Yàlla nit a ko tax a jug, nit ñoo nga tamit ndaw yi ñëwal, boo jëlee baat bi muy naasu, lépp ci alquran 368 la. Dëgg dëgg bii lim dëgg dëgg Yàlla rek nga ko mën a fekk, muy al ijaaz al adadi yi, koo xam ne Yàlla rek moo ko man ci tolloo gi ñu tolloo ñoom, dara ëpp ci sa morom, kooku Yàlla dong moo ko man. Waaye tamit tabaarakallaahu boo jëlee baatam nabiyu ci alquran ak xaruwaayam yépp, lum lay jox 70. Lépp xaruwaayu yonantu yi loo ko jëlee lépp lépp baatam nabiyu ak nu man di xaree, moo xam da nga ne nabiyu wala nga ne nabiyiina wala nga ne nabiyan wala nga ne anbiyaawu wala nga ne nabiyuuna wala nga ne nabiyuhum, lépp boo ko jëlee lépp 70 fois rek la lay jox. Lu mel ni nabiyu ñëw na ci alquran 43, moom nga dégg Yàlla ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim ja nekk ci suratul Laxsaab aayaab 6. Lu mel ni nabiyina ñëw na ci alquran 13 fois, li Yàlla di wax ne fa ulaayika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina jooja ngay fekk ca suratu Maryama aaya 58. Waaye tamit nabiyan ca mufrad maak nakira ja neuf fois la ñëw ci alquran, comme li Yàlla wax ne qaala inni abdullahi ataaniya alkitaaba wa jaalni nabiyan, kooku ma nga ca suratu Maryama aaya 30. Anbiyaaw boo ko jëlee cinq fois la ñëw ci alquran, li alquran di wax ne sa naktubu maa qaalu wa qatluhumul anbiyaa bi xayri xaqin, yaa ngi koy fekk ci Ala Imran aaya 181. Lu mel ni nabiyu na ñetti yoon rek la ñëw ci alquran, li Yàlla di wax ko mel ni wa maa utiya Muusa wa Isa wa nabiyuna min rabbihim, nekk ca Ala Imran aaya 84. Nabiyuhum nag ñaari yoon la ñëw ci alquran, comme li Yàlla wax ne wa qaala lahum nabiyuhum inna laa qad ba'asa lakum taaluta malikan, yaa ngi koy fekk sootu Baqara aaya 247. Kon li leen lépp boo ko boolee nga boole ko jamoo ko mu jox la tabaarakallaahu mu jox la lu mat 70 yoon lay tolloog. Kon nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Nga jël baatab Bachir moom kenn rek, nga xam ne Bachir ak nabiyu ñoo tolloo, ndax nabiyu al Bachir, waaye al Bachir ak nabiyu boo ko jëlee ci alquran moom tamit 18 fois la lay jox, ñoo ca ñoo ko tolloo net. Kon tamit nga jël baatab nazir mi nga xam ne tamit dafay dëppoog nabiyu ak xaruwaayam, moom tamit mu jox la 56 la ñëw ci 57, kon lay ñëw ci alquran. Kon nag wax naa la ko baatab rusuloog xaruwaayam yépp ak noo ko mën a xaree yaa xam, lépp boo ko jamoo 368 lay ñëw ci alquran. Su ko defee nag wax naa la ko, nga jël baatab nabiyu moom kenn xaruwaayam ya jox la 70, Bachir ak xaruwaayam ya jox la 18, Nazir ak xaruwaayam ya jox la 57, nga boole ko darbu ko lépp boo ko boolee mu jox la 518. Kon Yàlla rek mooy Yàlla. Waaye tamit boo jëlee baatab rabbu, rabbul ali, borom bu kawe boobu bu màgg boobu, boo ko jëlee moom tamit ci alquran lépp lu mu lay jox 13 yoon rek la baatab rabbu ca maarifa ga mu màgg moomu di ñëw ci alquran. Waaye waxoon naa la tamit baatab naasu ak xarwaayam ya, buñ ne naas nag insaan dugg na, insu dugg na, unaas dugg na, anaasi dugg na, maanaam insiyan dugg na. Waaye yooyu yëpp waxoon naa la ko, boo ko bokkee nga xar ko dajee ko moom ak li rusul yi ñooy tolloog 368 lay ñëw ci alquran. Baatab Muhammad moom kenn kese boo ko jëlee ak baatab ruuxul quddusi ak baatab siraaj ak baatab malakut ak baatab shariatu ak xarwaayam yépp mu jox la ñeenti yoon la benn bu nekk ñëw ci alquran. Baatab Muhammad ñeenti yoon, wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu, Ala Imran Aaya 144. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Laxsaab 40, aaya 40. Wa amanu bima nusila ala Muhammadin, demal nga seeti ko, wal xaqu min rabbihim, kooku ca suratu Muhammad aaya 2. Muhammadu rasulullah wallazina maahu ashiddaawu alal kuffaari, suratul Fathi aaya 29. Ñeenti yoon yi la baat ak Muhammad ñëw ci alquran. Waaye xoolal Yàlla, boo jëlee ruuxul qudsi, muy ruuxu bu sell ga, baat boobu tamit ni moom Muhammad ñoo tolloo net li ñëw ci alquran. Benn bu ci nekk quatre fois la ñëw ci alquran. Yaa jàng wa aatayna Isa bna Maryama al bayyinaati wa ayadnaahu bi ruuxul qudusi, Baqara 87, aaya ja foofu koy fekk. Wa aatayna Isa bna Maryama al bayyinaati wa ayadnaahu bi ruuxul qudusi, Baqara ba tey 253. Id ayadtuka bi ruuxil qudusi tukallimu nnaasa fil mahdi, Maayida 110. Waaye tamit bal nasaluhu ruuxul qudusi min rabbika bil haqqi, Naxli aaya 102. Kon ruuxul qudusi ak Muhammad, te Muhammad ay ruuxul qudusi, ruuxul qudusi mooy Muhammad, ndax ñaar lañ yoo xam ne mosuñoo teqalikoo, muy Jibril ak soppeem bale di Muhammad. Ñoom ñaar ñëpp, soppe ak soppeem ba, ñoo xem képp lu ñëw ci alquran. Kenn ku ne ñeenti yoon la ñëw ci alquran. Bii tolloo dëgg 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 dëgg, Yàlla mi Yàlla dong moo ko man. Boo jëlee baatab siraaj ji firi kandiya, muy làmp, moom tamit, te ku tudd làmp sa xel daj yonentu bi làmp la, alquran tuddee na ko ko. Ñeenti yoon la baat bi ñëw ci alquran, tolloog Muhammad mooma tamit mi làmp bi di ñeenti yoon. Jàng ko ci alquran mu ne wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniran, suratul Ahzaab aaya 46. Wa ja'alna siraajan wahaajan, suratu Nabayi aaya 13. Wa ja'ala alqamara fiihinna nuuran wa ja'ala shamsa siraajan, suratu Noox aaya 16. Naka noonu tamit wa ja'ala fiha siraajan wa qamaran muniran, suratu Furqaan aaya 61. Ñeenti yoon yi la baatab siraaj ñëw ci alquran. Tob siraaj jooju mooy Sayyiduna Muhammad. Muhammad moomu ñëw ñeenti yoon. Ruuxul qudsi mi xaritam ba di Jibril ñëw ñeenti yoon. Nga jël tamit malakut, bu ko mag ñi waxee mooy asamaan, ndax alamul mulku ak malakut. Buñ ne mulku mooy li ko doree ci suuf ba ci asamaan su njëkk, malakut mooy li ko doree ci asamaan su njëkk ba juróom-ñaareel. Baatab malakut ñeenti yoon tamit la ñëw ci alquran. Ba ca njëkk yaa ngi ko jàng, Yàlla ngi koy wax, tudd ko ne wa kazalika nuuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinina. Jàng nga ko suratul An'am aaya tabaarakallaahu 70. Nga jàngaat tamit awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, ma ngi ci suratul Araf aaya 185. Nga jàngaat qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in, suratul muminuna aaya 88. Nga jàngaat fa subhaana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjauna, suratu Yaasin aaya 83. Ba alquran jeex, dootoo gisati malakut lul ci ñeenti yoon yi de. Kon dëgg-dëgg Muhammad miy ñeent, ruuxul qudsi mi xaritam di ñeent, siraaj mi nga xam ne mandarga la, tur la ki turu yonantu bi di ñeent, malakut gi nga xam ne yonantu miin na ko lool di ñeent. Dëgg-dëgg yi ñeent tamit mosuñoo teqalikoo. Yonantu, Jibril, malakut mosuñoo teqalikoo. Ñoom ñëpp benn bu nekk ñëw di ñeent yoon ci alquran. Lii amul asaar, Yàlla dong moo ko man. Ku tudd yonantu bi sa xel daj sariya, moo ko fi tax a ñëw jàngale ko, installé ko. Baatab sariya boo ko jëlee moom tamit, moom ak mbokkam ya ñooy xem, muy àndandooram ya, ñeenti yoon dong la ñëw ci alquran. Ak xarwaayam yépp boo ko jëlee ñeenti yoon la. Jàng nga ko, Yàlla wax ne summa ja'alnaaka ala shariatin min al amri, suratu Jaasiya aaya 18. Waaye tamit mu tuddaat sharaa lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan, foofa sharaa ja fi'lu maadi bi la appliqué. Suratu Shura ngoy fekk aaya 13, muy sharaa lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan wallazi awhaynaa ilayka, suratu Shura aaya 13. Boo jëlee tamit shara'u, nga xam ne mbooloo lay wax, foofa tamit benn yoon la ñëw ci alquran. Moom la alquran ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi, suratu Shura ba tey aaya 21. Waaye tamit boo jëlee baatab shir'atan, wenn yoon la ñëw ci alquran. Moom la alquran ne li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, Yaa ngi koy fekk ca suratu Maida aaya 48. Ba mu alquran jeexati dootoo ko gisati. Kon dëgg-dëgg Muhammad quatre fois, Ruuxul Qudsi quatre fois, Siraaj quatre fois, Malakoot quatre fois, shariatu ak xarwaayam yu man di xaree quatre fois. Bilee chiffre bu tolloo ni le ak ñu tolloo nii mosuñoo teqali ko, benn ëppul sa morom. Loolu Yàlla mi Yàlla dong moo ko man. Kon alquran téere la bopp, lottal na mbooleem mbindeefu Yàlla yi ci chiffre. Te waxoon naa la xam-xam boo dàq ci chiffre dong lay mujj, fa lay daanu ji. Ku la man ci chiffre moo la man ci xeeti xam-xam yépp. Waaye tamit boo jëlee baatab malaa'ikatu, nga jël baatab sayaatiinu, ñoom ñaar ñoo def muqaabala. Malaayika kay ay jëmmi leer lañ, saytaane yi ay jëmmi lëndëm lañ. Kii Yàlla nga ko bind ci leer, kii Yàlla nga ko bind ci safara. Waaye ñoom ñaar ñëpp xoolal ñoo bokk ñu nekk ñaar ñoo xam ne ay missionnaire lañ. Kenn ku nekk sa mission dafa safaanoog sa morom mission xam ba. Kii defar dong nga ko tax a jug, kii yàq dong nga ko tax a jug. Waaw, ku tudd yàq sa xel jot defar, ku tudd defar sa xel daj yàq. Waaye xoolal ñaar yi ni ñu safaanooxee, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk lim bu ñëw ci alquran. Lii Yàlla dong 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 moo ko man, keneen ku dul Yàlla mënuloo ko. Boo leen jëlee tabaarakallaahu baatam malaayika yeeg li ko Yàlla takraar ci lim ci alquran ak li mu takraar shayatin ci alquran ñoo xem même luñ ko takraar, ñoom ñëpp 68 lañ. Boo ko jëlee ñoom ñaar ñëpp seen xaruwaaya ñoo xem même lim bu ñëw, benn bu ci nekk ci ñoom ñaar 20 fois rek nga ñëw ci alquran. Boo jëlee malaayikatu, maanaam boo xam ne te nga takraar baatam malaayikatu moom kenn kese ci alquran 68 mu ñëw ci alquran. Comme ni nga xamee ni Yàlla waxee ne is yuuxi rabbuka ilal malaayikati, moom kenn ànd anni maakum ca Lanfaal mu tolloog aaya 12. Waaye tamit nga jël saytaane, muy saytaane moom kenn kese ak takraaram ya mu ànd ci alquran moom kenn. Boo ko jëlee tamit la malaayikatu wàcc rek la wàcc muy 68, comme li mel ni inna saytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan. Kooku ñoo tolloo net ñoom ñaar ci ñeenti chiffre yépp. Boo leen ca dàqee ñoo ca tolloo. Boo leen seetee ñoom ñaar takraar gi leen Yàlla takraar, tudd leen, xàndale leen ak ci ay xaruwaay, ñoom ñëpp 68 fois. Boo jëlee kenn ku ne ci ñoom ñaar ak xaruwaayam, saytaane xaruwaayu baat ba, malaayikatu xaruwaayu baatam ba, benn bu nekk 20. Boo ko jëlee malaayikatu rek ñëw ci takraaram ya, moom kenn rek nekk fa, Yàlla takraar ko di ko takraar, waaye moom kenn lay tudd te du tudd saytaane, 68. Foo xamante ni dafay tudd saytaane kese ak xaruwaay bu mën a doon, moom kenn ànd te saytaane nekku fa, moom saytaane kon nekk fa waaye malaayikatu nekku fa, ba tey ci alquran lépp 68 la. Kon nga xam ne lii kenn mënu ko ku dul Yàlla. Nga xam ne alquran ji daal li muy tekki ci Yàlla dong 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 la bàyyee ko. Afalaa yatadabbaruna alqurana am ala qulubihim aqfaaluha. Kon dëgg dëgg bu seen xol yi amutoon muuraay, bu ñu settantal ko dañ xam ne lii ci Yàlla dong la bàyyee ko. Kon gis nga ko, sayatiina yi ma la wax, saytaane xaruwaayam fi ko Yàlla tudd ci téere bi bokk na ci sayatiin moom kenn ci jamoo taksiir 18 fois la ñëw. Moom nga dégg alquran ne wa ma kafara Sulaymaanu walakina sayatina kafaru. Yaa ngi koy fekk ca suratu Baqara aaya 102. Boo jëlee saytaanan mu nekk mufrad, ñu jàllar bi ko tamit nakiraan ko ca noona, kooku ñaari yoon. Moom nga dégg alquran ne balee ma wax la 17 fois la ñëw, kon muy sayatin. Saytaanan ñëw 20 ñaari yoon. Moom la alquran ne wa in yad'una illa saytaanan maridan, aaya Nisaa yi 118. Sayatinu maanaam sayatinuhum jamoo ko ba pare daafal ko damir goo xam ne maanaam gaib la, mooy lu fàddu te nekk mbooloo. Moom nga dégg alquran ne wa iza xalaw ila sayatinihim qaalu innama maakum, te suratu Baqara aaya 14. Loolu nag boo jëlee 10, 17 plus 2 plus 1 mu jox la 20. Lii la baatab saytaan ak xaruwaayam ñëw ci Alquran lépp muy 10 yoon, 20 yoon. Boo jëlee nag baatab saytaane, Yàlla lim ko rotuwaayu baat beeg takkaraar yaag takkaraaraat yépp, waxoon naa la ko muy saytaane ak baat bi mooy saytaane rek laa waxuma sayaatiin ak yeneen. Ci maarifa gi 68 la ñëw ci alquran. Waaye tamit mujj nga jël ko xaruwaayu malaaka moom tamit comme ni saytaane niñ ko xaree woon léegi lépp 20 fois la ñu tolloo ñoom ñaar. Yaa ngi koy jàng benn ba wala aqulu lakum inni malakun ca mufrad ma, kooku 10 fois la ñëw ci alquran. Yaa ngay fekk boobu aaya ji ma tudd la 50, aaya 50 ca suratu An'am. Malaikatu yaa ngi koy fekk tamit inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, cinq yoon, cinq fois la malaikatahu ñëw ci alquran. Boobu moo mel ni ba nekk suratul Ahzab, moom rek laa la ci tuddal aaya 56. Malakan moom tamit yaa ngi koy fekk ñetti yoon ci alquran, moom la alquran ne walaw anzalna malakan la qudiyal amru, kooku ca aaya 8 ci suratul An'am. Malakayni jàng nga ko ñaari njàngin la xam, ñu jàng malakayni, ñu jàng malikayni, lu ci mën a xam malakayni boo ko jàngee ñaari yoon la ñëw ci alquran. Moom la alquran ne wa qaala ma nahakuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakayni. Boobu benn jàng benn jàng ñi la. Waaye boo dee ba nekk ci suratul Baqara boobu moo xam ñaari jàngin. Fale nga xam ne mooy ba muy wax ci Haaruta ak Maaruta, foofa malakayni ñi jàng malikayni, foofu ñaari njàngin la. Boo jëlee booba benn njànginam ba di malakayni boole ko malakayni bi ala kulli haal muy ñaar, lii lépp boo ko pilisee mu jox la 20 tolloog malaayika, moo tolloog maanaam saytaan. Ndax boo jëlee 10 plus 5 15 plus maanaam 3 muy maanaam 18 plus 2 muy 20. Kon ñoo tolloo ñoom ñaar net lu ñëw ci alquran. Xoolal ma bi siifur Yàlla rek ko man ci tolloo tollale na ñaar ñoo xam ne bokkuñu mission. Kii defar dong ko tax a jug, kii yàq dong ko tax a jug, kii lëndëm la, kii leer la. Yàlla ne ko yéen a xem lu ma leen tudd ci alquran ci xaruwaay yaag lépp yéen a koy xem, yéen a xem lu ma leen di baamuwaat ci alquran, yéen a xem leen net, kenn du ci ëppale sa morom. Soo ko jëlee ca xaruwaay ya 20 ca malaayikatu ak ca saytaanu ñoo xem kepp. Wax naa la ko tabaarakallaahu, nga jël nag seen takraar yaag na ko Yàlla defee kenn ku ci nekk tabaarakallaahu seen takraar ya boo ko jëlee lépp 68 la ca malaayikatu ya ak ca malaayka ya. Boo jëlee lim tudd kii moom kenn tuddut kële 68 la, moom la tudd saytaan tuddut malaayka, moom la tudd tamit malaayka te fekk tamit tuddut saytaane. Nga xam ne kon Yàlla rek a Yàlla moom man ñëpp ci lim. Boo jëlee àdduna sa xel lu muy daj duniyaa lan la def ak muqaabala al axiratu. Ku tudd àdduna sa xel daj àllaaxira. Ñoom moo tax ci ngay yëgee ne ñoom ñaar ñoo xem képp lu ko Yàlla tudd. Kon jàppal sa àdduna waaye jàppal sa àllaaxira. Ku mu ci ñoom ñaar 115 fois la ko Yàlla tudd. Li ñëw ci takraar yépp ci àdduna ak takraar yépp mooy li Yàlla baamu àdduna ci alquran ak lim baamu axiratu ci àlla ci alquran lépp benn bu ci nekk 115 fois la ñoo xem képp. Kon bëgg na nga liggéeyal sa àdduna ba mel ni doo dee, waaye liggéeyal sa àllaaxira mel ni suba ngay dee. Donte la du sax loolu du hadis, waaye gis nga ñoom ñaar ñëpp ñoo am lu leen Yàlla tudd ci alquran. Kalimatu dunya 115, kalimatu axira 115. Lu mel tey wamal xayaatu dunya illa mataaul gurur, illa mataaul gurur, Ala Imran aya 185. Ba tey tamit kalimatu axira noonu tamit la rotee ci alquran comme ni ci kalimatu dunya rotee 115 fois, comme lu mel ni inna fi zalika la ayatan liman xaafa azabal axirati zalika yawmun majmuu lahu nnaasu wa zalika yawmun mashhud. Seeti ko ci suratu Hud aya 103. Ñu tolloo képp ñoom ñaar. Waaye li gën a yéeme boo jëlee tamit baatab duniyaa kese, ndax yeey mooy boo leen boolee boole koog liñ leen baabu foo xam ne fu Yàlla tuddee àdduna tabaarakallaahu tudd àllaaxira baamu baamu yu bëri yooyu yëpp boo ko boolee ñoo xem képp 115. Soo jëlee nag Foo xam ne Yàlla day tudd àdduna kese, duniyaa rek ngay fekk, mais doo xam al axira, 50 fois la ñëw ci alquran. Waaye boo xoolee tamit fu Yàlla tudd axiratu kese te du tudd duniyaa, ñoo xem képp, 50 fois tamit la ñëw ci alquran. Billaahi, Yàlla rek a Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla. Kon kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Moom dong daal lañ war a topp, moom dong lañ war a jaamu. Tabaarakallaahu. Kon nga xam ne xemale na leen. Waaye tamit li lay yéem, takraar yi laa la waxoon, baamu baamu ya ci alquran yëpp, li Yàlla baamu duniyaa ci alquran 115 fois, lim baamu axiratu lépp ci alquran 115 fois la ko tudd. Foo xam ne day tudd duniyaa kese, xamut axiratu, muy àllaaxira, 50 fois, axiratu kese du am duniyaa 50 fois. Waaye ñoom ñaar nag, xalaa kulli xaal, boole gi leen Yàlla boole ñoo xem kepp tamit ci alquran. Foo xam ne Yàlla bu tuddee àdduna tudd àllaaxira, bu tuddee àdduna tudd àllaaxira, xam ne teqalikoowuñ ñoom ñaar ñëpp, 60 fois la ñëw ci alquran. Moom nga dégg fu mel ni wabtaxi fii ma ataaka llaahu daaral axirata. Xoolal foofu daaral axirata, waaye nag wala tansa nasibaka mina dunya. Kon tudd na daaral axira muy àllaaxira, tudd na mina dunya. Boobu ma ngi ci suuratul qasas aaya 77. Boole gii mu boole leen, xalaa kulli xaal ñoo xemaat képp lu ñu ñëw ci alquran, benn bu ci nekk 60 fois la. Kon àdduna mënta dem sans àllaaxira, àllaaxira mënta dem sans àdduna. La ñuy jëriñoo ëllëg ci àllaaxira, fii lañ koy liggéeyalee. Kon ku sa fii yàqu te la la fi mission bi la fi indiwoon defoo ko, soo lëgee sa fële tamit yàqu, ñoo xem képp. Waaye ñoom ñaar bul ci négliger benn, benn bu ci nekk taxawal la ca war. Yonent bi nee na même boo yore woon jëmbat di ko jëmbati, ñi lay dab ne la ña nga malaaka maa nga nee di wal bufta ba, mu ne bu mu la ko teree jëmbat, boo ko jëriñoo sa morom jëriñoo ko. Moo tax benn xakim dafa gis benn buur bu ñuy tertu, moom ab baykat la, nit ñaa ngi koy tertu di tëgg ko fecc, moom faalewul leen di dem. Buur ba xoolu ko ne kee xanaa xamut ne man la ñuy escorté di ma tertu, moom lu ko ko teree mu ñëw ànd ak moromam yi. Buur bi xoolu ko, mu tontu ko tontu yu fasaa, mu ne ko buur da nga am mission, ma am mission. Man xam naa ne mënut koo yàggee ba nga ñëw ci sama mission bi, mooy man baykat laa, du yàgg yàgg ba nga simbongu ñëw di ma bayal. Man tamit du yàgg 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 bañ may tertu di ma tëggal di ma takkal junjuñ yi. Ma bëgg nag du ma bàyyi kon sama mission ñëw di la fekk si, looloo tax may dem nii di jëmbati. Mu ne ko loo jëmbati nii? Mu ne ko tàndarma. Mu ne ko ni nga màggatee am 80 at, te tàndarma boo ko jëmbatee balaa ñor ba nga cay lekk man ngaa dundaat 7 at. Kon tàndarma ji ngay jëmbat, est-ce que yow da nga ci lekk? Mu ne ko waaw, mais su ma ci lekkut ñeneen ñi lekk ko, ndax maa ngi nii di lekk tàndarma joo xam ne ñi ma ko jëmbatuloon fekkee wuñ ko. Man tamit ba maa bëgg a jëmbat tàndarma joo xam ne ña koy lekk man du ma ko fekkee. Buur ba yéemu ci kàddu yu fasaa yi mu tontu ko, mu mujj yëkkati xalal ju bari jox ko ko. Xam-xam rek tey li wóor. Kon loolu lépp li ma bëgg a wax, nit ke warul bàyyi mission xam dem di seetaani keneen koo xam ne boo ko moom mission boo ko defee tardé. Yow mi toog naan amateur làmb la, te ñooña takkaayu di bëri ñu ngi leen di fay ay millions, yow nga jël sa temps bi yëpp def ko ci seetaan, duñ la ca fay dara, mu jaral la ngay nekk amateur bay xeex ak xuloo, ñu la cay gaañ, nga cay fàttu subaar ak tàkkusaan, timis ak gexe di commentaire, loo ca am tous. Wala nga ne may amateur football laa, nekk fa di teg classement yaag kii yàq match beeg, war naa paas bal beeg, tous lañ la fayut, te ña ngi leen di fay seeni millions, seeni millions yu bëree bëri, seeni milliards sax. Yow nga nekk fi féetewoo lu dul supporter, tardé nga. Demal toppatoo ci sa mission bi, nu nga seen liggéey lañ ne. Ku fi bàyyi sa liggéey kenn du la ko liggéeyal. Loolu tamit yow jàngkat bi bàyyi ci sa xel, yow baykat bi bàyyi ci sa xel, yow safoor bi bàyyi ci sa xel, yow tamit tabaarakallaahu bureaucrate bi bàyyi ci sa xel. Kenn ku ci nekk la la war boo ko defee rek am jàmm. Boo jëlee tamit lay xamal Yàlla téeréem bi ni mu ko nosee moom rek ko man. Ku tudd xayaatu ji firi dund, lan mooy lan la def ak muqaabala? Xanaa dee. Waaye xoolal ma dee ak dund, ñoom ñaar ñoo xem képp lu ko Yàlla tudd ci alquran. Boo jëlee baatab dee ak xaruwaayam yaag noo ko mën a xaree yaa xam, nga jël dund ak xaruwaayam yaag noo ko mën a xaree yaa xam, ñoo xem képp lu ñëw ci alquran. Benn bu ci nekk 140 fois la ko Yàlla tudd. Baatab xayaatu ak xaruwaayam ya ak baatab dund ak xaruwaayam ya ñoo xem képp lu ñëw ci alquran. Lu mel ni tey nga ne alxayaatu Bi nekk ci alquran di wax ne almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, yaa ngi koy fekk suratul kahfi aaya 46. Wala lu mel ni yuxyi, yëpp mi nga xaree ci xayaatu rek, wallahu yuxyi wa yumiitu wa huwa wallahu yuxyi wa yumiitu wallahu bima taamaluna basir, aaya 156 ala Imran. Lu mel ni xayun nga jël ko tey, nga xam ne moom xayu rek ci boppam 14 fois la ñëw, comme ni nga xamee ne yuxyi 15 fois la ñëw. Alxayaatu ñëw ci alquran quatre, maanaam 61. Wax naa la ko, lu mel ni tey xayaatu moo xam dañ koo daaf ak mu daaf rek moom kenn mu ànd. Lu mel ni almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya mi ngi ñëw ci alquran 61. Yuxyi boo ko jëlee ci alquran 10 fois la ñëw. Xayu moo xam xayin xayun yëpp mu ngi ñëw ci alquran 14 fois. Lu mel ni wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayyin, 30, aya 30 suratul anbiya yi. Lu mel ni xayan, kon lu mel ni lu yunzira man kaana xayan, yaa ngi koy fekk juróomi yoon rek la ñëw ci alquran, yaa ngi fekk aaya jooju aaya 70 ci suratu Yaasin. Ahyaa mu jëf ko jamo taksiir, jamo maanaam taksiir cinq fois, wa maa yastawil ahyaau walal amwaatu, loolu yaa ngi koy fekk aaya 22 suratu Fatiri. Yuxyikum, lu mel ni suma yumitukum suma yuxyikum summa ilayhi turjauna, aaya 28 suratu Baqara. Lu mel ni Yaxya moo lu mel ni tey Yàlla ne summa laa yamutu fiha wala Yaxya, baatab Yaxya ñoo ñëw ci mudaari mi trois fois la ñëw ci alquran. Boobu nag ma wax la léegi moom yaa ngi koy fekk ca suratul A'la aaya 13. Lu mel ni nag nuxyi, ñun Yàlla ñooy dundal ca mudaari ma, di màggal boppam ne inna nahnu nuxyi wa numiitu, sa suratu Qaaf aaya 43. Kooku nag li alquran di bëri bëri trois fois la ñëw. Xayaatu naa nag trois fois la ñëw. Wa qaalu maa hiya illa xayaatuna dunya, yaa ngi koy fekk ca suratu Dajjaasiya aaya 24. Lu mel ni tamit naxyaa, kooku tamit yaa ngi koy fekk ci alquran, lu mel ni in hiya illa xayaatuna dunya namuutu wa naxyaa, ñaari yoon dong la ñëw ci alquran. Boobu moom yaa ngi koy fekk ca suratu Muminuna aaya 37. Waaye tamit lu mel ni amaata wa ahya, xoola ñoo ànd de, ñaari yoon la ñëw ci alquran. Wa annahu huwa amaata wa ahya, 44 suratu Najmi. Ahyaakum ñaari yoon la ñëw ci alquran, comme tey li Yàlla wax ne wa huwa allazi ahyaakum summa yumitukum, yaa ngi koy fekk ca suratul Hajji aaya 66. Waaye muhyi ca ismu faa'il ja, kooku yaa ngi koy fekk ci alquran ñaari yoon. Inna zalika la muhyil mawta wa huwa ala kulli shay'in qadir, aaya 50 suratu Ruum. Waaye tamit lu mel ni Yaxya ca mu daari oma, li yahlika man halaka an baynatin wa yaxya man hayya an baynatin, aaya 42 suratul Anfaal. Waaye tamit tuxyuuna wala taxyuuna, da nga ko fekk ci alquran wenn yoon rek muy taxyuuna, moom la wax ne qaala fiha taxyuuna wa fiha tamutuuna wa minha tuxrajuuna, aaya 25 suratul Araf. Foofu rek ngoy fekk benn yoon rek la ñëw ci alquran. Ahya nag ca fexlu bu daar, ca fexlu maadima wenn yoon, wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamian, kooku wenn yoon woo rek la ñëw ci alquran. Ahyaaha jee daaf ma foxolam, ahya ji moom moom ma foxolam mooy annaasa mu nëbbu huwa muy faa'ilam. Foofu yaa ngi koy fekk ca suratu Maayida aaya 32. Waaye tamit ahyaahum, kooku tamit wenn yoon la ñëw ci alquran, moom la alquran ne fa qaala lahumullahu muutu summa ahyaahum, aaya 243 suratu Baqara. Waaye tamit ahyaytanaa, dundal nga ñu, woowu tamit li alquran di rëy rëy benn yoon ba ngoy fekk, moom nga fekk mu ne qaalu rabbana amanata snatayni wa ahyaytana snatayni, dundal nga ñu ñaari yoon, rey nga ñu ñaari yoon, aaya 11 suratu Gaafiri. Waaye tamit lu mel ni ahya, maanaam ahyaynaahu, dundal nañ ko, kooku tamit wenn yoon ci alquran moom lay wax ne awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu, yaa ngi koy fekk ca suratul An'am aaya 122. Waaye tamit tuxyi benn yoon la ñëw ci alquran, moom nga jàng alquran ne wa id qaala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyil mawta, aaya Baqara 210. Waaye tamit aaya ji nga xam ne Yàlla ngi wax ne Fala nuxyiyannahu jooju benn yoon ngoy fekk ci alquran, man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan, foo koy fekk suratu naxli aaya 98. Waaye tamit aaya ju mel ni yuxyi nii wenn yoon la am ci alquran, wala si yumiitu nii suma yuxyi nii, 81 suratu Shu'ara. Waaye tamit yuxyiha benn yoon ngoy fekk ci alquran, qul yuxyiha allazi anshaaha awwala maratin, suratu Yaasin aaya 79 boobu ngoy fekk. Waaye tamit lu mel ni fii xayaatikum mu daaf noonu, damiru muxaatabuuna, xéexée wenn yoon la ñëw ci alquran, bu ma jàng mu ne adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum dunya, kooku ma ngi ca aaya 20 ci suratul Ahqaaf. Waaye xayaati nga xam ne dafay daaf damiru mutakallim, muy yaawu mutakallim yoo xam ne moom lay wax ak nii di kenn, xéexée muy mutakallim benn yoon, yaqulu yaa laytanii qaddamtu li xayaati, ba alquran jeex doo ko gisati, foo koy fekk suratu Fajri aaya 24. Waaye tamit mahyaahum, kooku tamit wenn la ñëw ci alquran, sawaun mahyaahum wa mamaatuhum, jàng nga ko, kooku tabaarakallaahu suratu Jaasiya ngoy fekk aaya 21. Waaye tamit mahyaaya foofu tamit wenn yoon la ñëw ci alquran, moom nga jàng mu ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina, suratul An'am aaya 162, ba alquran jeex dootoo ko gisati. Nga xool yëpp yi yëpp ma limal la ak xaruwaayam yi la yëpp, boo ko jëlee 140 fois la lay jox. Waaye gis nga ko mu tolloog li Yàlla tudd xayaatu muy dund ak li Yàlla tudd mawtu ñoo xem képp ci alquran. Tuddal naa la xayaatu gi 140 fois yooyu ma tuddal la, waaye tamit mawtu tamit nii mu ñëwee tamit ci alquran, te xam ne fu mu tudd xayaatu yëpp ci alquran wax naa la ko, yi ci ñëw juróomi yoon, 10 yoon, benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, bàyyiwuma ca lépp ma lim ko mu jox ma 140. Boo jëlee mawtu ak xaruwaayam yëpp ak nuñ mën a xaree, moo xam mawtu, moo xam mawtaa, moo xam mayitu, moo xam yumiitu ak maatu ak mitnaa ak yemootu ak yumiitukum ak mittu ak amwaatun ak amwaatan ak maata ak muttum ak tamuutu ak tamuutunna ak tamuutu rek ak fa amaatahu ak numiitu ak muutu ak maanaam mawtuhu ak mayitan ak mayituuna ak mawtatuna ak mittum ak maanaam amuutu ak maanaam tamut yu mel noona. Loolu lépp lu mel ni lam tamut fii manaamiha yu mel noonu, yooyu yëpp boo ko calculé ci gàttal lépp lépp 140 fois la lay jox. Loolu Yàlla rek moo ko man. Xoolal niñ tolloo. Mawtu rek boo ko jëlee ci alquran 30 fois la ñëw. Wa jaat sakaratul mawti bil xaqi, 19 suratu Qaaf. Mawta 18 la ñëw ci alquran, wal mawta yab'asuhumullahu summa ilayhi turjauna, 36 An'am. Mayitu 12 fois la ñëw, innaka mayitun wa innahum mayituuna, mu nekk aaya 30 suratu Sumari. Yumiitu neuf fois la ñëw, walaahu yuhyi wa yumiitu, kooku tamit da nga ko fekk ca suratu Ala Imran 156. Maatu sept fois la ñëw ci alquran, moom la alquran ne law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu, Ala Imran aaya 100 tabaarakallaahu 56 nga koy fekk. Ñaari aaya yi soreewuñu, moo tax kon mooy moom lay wax noonu kon, maanaam muy law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu, wax naa la ko Ala Imran ku koy fekk 156. Waaye tamit lu mel ni maanaam isaa mit naa, muy baatam mit naa rek cinq fois la ñëw. Isaa mit naa wa kunna turaban, aaya Xaaf nga koy fekk suratu Xaaf, moom tamit ci aaya 3 ba. Yamuutu ñeent juróom yoon la ñëw ci alquran, moom la alquran ne wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamuutu, boobu yaa ngi koy fekk ca suratu Furqaan 58. Waaye tamit yumiitukum ñeent yoon la ñëw ci alquran, moom la alquran ne huwa alladi ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum, kooku aaya 66 la suratul Hajji. Mittu nag moom ñett yoon la ñëw ci alquran, qaalat yaa laytanii mittu qabla haza, moo ci njëkk, mooy 23 suratu Maryama. Da nga fekk tamit amwaat mu jamoo ko tabaarakallaahu trois fois la ñëw, wa maa yastawil ahyaawu walal amwaatu, aaya 22 Fatiri. Amwaatan tabaarakallaahu moom tamit ñetti yoon la ñëw ci alquran, alam naj'alil arda kifaatan ahyaan wa amwaatan, kooku yaa ngi koy fekk ci aaya 25 ba 26 ci suratul Mursalaati. Maata rek nag moom yaa ngi koy fekk ci alquran ñaari yoon, wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, ñaari boobu ñaari yoon rek la ñëw ci alquran. Benn ba mu ngi ci suratu Tawba aaya 84. Waaye tamit muttum ñaari yoon la ñëw ci alquran, moom nga alquran ne wala in muttum aw qutiltum la ilallahi tuxsaruna, Ala Imran aaya 158. Waaye tamuutu nag moom ñaari yoon, wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamuut, yooyu jàng nga ko ci alquran, bi ay ardin tamuutu. Ala kulli haal yaa ngi koy fekk ca suratu Luqmaan aaya 34. Waaye tamuutunna moom tamit ñaari yoon la ñëw ci alquran, fala tamutunna illa wa antum muslimuna, bu leen dee lu dul ngeen nekk jullit, Baqara 132. Waaye tamit namuutu ñaari yoon, moom la alquran ne wa qaalu ma hiya illa xayatuna dunya namuutu wa naxya, jaasiya ngooy fekk. Waaye fa amaatahu nag ñaari yoon la ñëw ci alquran, fa amaatahu llaahu mi'ata aamin, benn ba ngi ci suratu Baqara aaya 259. Nu miitu ñaari yoon la ñëw ci alquran, inna nahnu nuxyi wa numiitu wa ilayna masir, wa ilayna al masir. Kooku bu njëkk ba mooy Xaaf aaya 143, da nga ko ca fekk. Muutu moom tamit ñaari la ñëw ci alquran, benn ba mooy fa qaala lahumullaahu muutu suma ahyaahum, Baqara 243. Waaye tamit mawtatuhu boobu benn yoon mooy mawtu rek bu xam dafa daaf damiru gaayib wenn yoon, wa in min ahlil kitaab illa la yuminanna, illa la yuminanna bihi qabla mawtihi, Nisaa yi aaya 159. Mayitan ñaari yoon la ñëw ci alquran, awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu, benn boobu nag yaa ngi koy fekk ca An'am aaya 112. Mayituuna ñaari yoon la ñëw ci alquran, summa innakum ba'da zalika la mayituun, kooku aaya 15 la, suratul muminuuna. Mawtatuna nag ñaari yoon la ñëw ci alquran, benn ba mooy in hiya illa mawtatuna al ula, yaa ngi koy fekk ca Duxaan, suratul Duxaan aaya 30. Benn bi mooy mittum, kooku wenn yoon la ñëw ci alquran, ay yaidukum annakum ida mittum wa kuntum turaban wa isaaman, kooku suratul tabaarakallaahu Maryama nga koy fekk aaya, yaa ngi koy fekk kon tabaarakallaahu Maryama aaya 33. Ba tey tamit namut mooy namut, baatab namut kooku maanaam moom koy fekk, moom mooy kon maanaam baatab amuutu, amuutu jooju laa la wax, yaa ngi koy fekk ca suratu Maryama aaya 33, wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu, Maryama. Ay ya'idukum annakum isaa mittum, wenn yoon yaa ngi koy fekk ca ayatul suratu muminuuna aaya 30. Waaye nag namut nag moom wenn yoon, moom la alquran ne wallahu yatawaffal anfusa xiina mawtiha walati lam tamut. Kon noonu nga koy toppee tabaarakallaahu wenn yoonam wa tamutuuna wenn yoon, qaala fiha taxyuna wa fiha tamutuuna wa minha tuxrajuna, foo koy fekk Araaf aaya tabaarakallaahu 20. Bi ma la mujj wax nag, lam tamut fi manaamiha, muy baatab tamut, lam tamut fi manaamiha Zumar la nekk aaya 42. Waaye tamit moom ngay fekk fa yamut, moom tamit wenn yoon la ñëw ci alquran, wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kafirun, Baqara 268, mooy fa yamut. Waaye tamit yamuutu kooku moom tamit wenn la ñëw ci alquran, Baqara la ne, soreewu ñoom ñaar, wala yuqda alayhim fa yamuutu wala yuxaffaf. Waaye tamit anhum min azabiha, kon boobu aaya yooyu ma ngi ca suratu Fatiri aaya 36, boobu moom fa nga koy fekk. Bu njëkk bale ngay fekk suratu Baqara aaya 268. Waaye tamit yamuutuuna wenn yoon, wala lazina yamuutuuna wa hum kufaar, 18, suratu Nisaa yi. Amaata wenn yoon moom la ne wa annahu huwa amaata wa ahya, 44 Najmi. Maanaam amattanaa moom tamit da nga ko fekk ci alquran wenn yoon, suratu Gaafiri aaya 11, qaalu rabbana amattana snatayni wa ahyaytana snatayni, Gaafiri aaya 11. Waaye tamit yumiitu nii wenn yoon, wala si yumiitu nii suma yuxyi nii, yaa ngi koy fekk ca Su'araa yi aaya 81. Waaye tamit mawtan wala yamlikuna mawtan wala xayaatan wala nusuran, suratu Furqaan aaya 3, benn yoon boobu la ñëw ci alquran. Mawtukum moom tamit wenn yoon, suma baasnaakum min baadi mawtikum laallakum tashkuruna, suratu Baqara aaya 56.
Mawtuha nag moo xam dañ ko daaf mawtuha wala mawtiha yu mel noonu. Mawtiha sax mooy am benn yoon la dañ koo daaf, xiina mawtiha lay doon. Bu ko defee wenn yoon la ñëw ci alquran, allahu yatawaffal anfusa xiina mawtiha, wenn yoon boobu kese subar nga koy fekk aaya 42. Waaye tamit mawtata, al mawtata xéexée wenn yoon la ñëw ci alquran, laa yasuquuna fiha al mawta illa al mawtata al ula, yaa ngi koy fekk ca Duxaan aaya 56. Waaye tamit mayitiina moom la alquran wax wenn yoon, afama naxnu bi mayitiina, wenn yoon woo rek ngay fekk ci alquran, saafaat la nekk 5 aaya 58. Waaye tamit almamaatu wenn yoon la ñëw ci alquran, moom la alquran ne idan la asaqnaaka diafal xayaati wa diafal mamaati, yaa ngi koy fekk ca 65 ci 70 kon ci alquran suratul Israa yi ba mu jeex doo ko gisati. Waaye mamaatuhum moom tamit wenn yoon, sawaun mahyaahum wa mamaatuhum, wenn yoon kese foo koy fekk jaasiya aaya 21. Waaye tamit mamaati wenn yoon la ñëw ci alquran, qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina, wax naa la ko ba alquran jeex doo ko gisati. Suratul yaa ngi koy fekk moom tamit ni mu ko tuddee tabaarakallaahu suratul an'am ci aaya 162. Lii lépp boo ko boolee lim bi mu jox la 140. Nga jël xayaatu ak xaruwaayam yépp mu jox la 140. Nga jël almawtu ji firi dee ak xaruwaayam yépp mu jox la 140. Bii tolloo ci lim kenn mënu ko ku dul ki baxee, ki nga xam ne lim ci moom la baxee koo rek muy yàlla. Kon alquran téere la bu lottal ñëpp ci lim, nim lottaloo ñëpp ci wàllu médecine, lottalee ko ñëpp ci wàllu science, lottalee ko ñëpp ci wàllu géographie, lottalee ko ñëpp ci wàllu tabaarakallaahu astronomie, lottalee ko lépp ci xeeti xam-xam yépp. Moom la alquran lottalee nit ñi. Yàlla nañu yàlla fayal boppam te fayal ñu Seydunaa Muhammad mi mu wàccee téere bi ci moom, xotti suñ xol yi dugal ci leer ak alquran, ñu gëm ko di ko pratiquer ci baax ak yàlla ak yërmande Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu subaa ci waxtu wi nga topp ma, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.